Kon daal di nga félicité waale Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ci ni ñuy dokkale cosaan daal bu baax a baax.
Waaw, non, Baye ak Aziz moom Sénégal ci boppam ñoom ay patrimoine lañ. Vraiment. Aziz ak Baye ay patrimoine lañ. Parce que ay liggéeykat lañ daal.
Liggéeykat.
Man nag Cheikh Talif ak nu mu mën a mel ci àdduna, nit boo fonkee liggéey, am fulla rek, bëgg naa la.
Bëgg nga ko, ndeysaan, te ñoom dañ ko fonk.
Te ñoom malgré que duñu ay politiciens, bokkuñ suñ politique. Souvent nag ñu ne lii lii, waaye lu mën a dégg daal mooy Aziz ak Baye ay nit yi pas-pas lañ. Surtout Aziz sax laa gën a miin. Nit ko am fulla la. Li may njëkk a xool ci nit. Ku nangu liggéey la. Li ci des mooy ku amal njëriñ réew mi la. Parce que ay secteurs yu bari mi ngi ci.
Mi ngi ci.
Làmb.
Diwlin jaag lu ne sax.
Vraiment bi muy am Sénégal fii, ñoom Gaston Mbengue, ñoom Khadim Samb, ñoom ñooñu ñoo daan tëgg ay làmb ay temps.
Ay Nicolas.
Dégg nga, ñoom Grand Serigne Dakar, Bassirou Diagne, Mariam Diop, temps yooyu ñooñu ñoo amee woon làmb ji.
Yi kon bi nga xamee làmb du tey de.
Waaye léegi su demee ba mu yàgg, Gaston Production, ñoom sëñ Modou Niang, ñoom Petit Mbaye, ñooñu ñëwoon. Su demee ba tey ji daanaka làmb événement yu mag yi tey ci loxo ñoom Aziz Ndiaye la nekk. Te bu njëkk ba ñoom Petit Combat yi lañ doon def, moom ñoom Kanja. Ñoo yemoon, dégg nga. Kon ak Ndiaye Lambaay Production mooy ñooñu, Assane Ndiaye la woon.
Assane Ndiaye.
Léegi bu demee ba nga xam ne moom ñooñu ñëpp gisatuma leen. Ñu continuer ñoom ñëw taxaw ba léegi. Ah, vraiment dañ leen di xam ne liggéey rek moo am solo.
Macha Waaw.
Yàlla. Waaw, seen journée bi ñu nekk nii tamit, bi ñu jëm nii.